Aïssa, yoroon naa soxna, yoratuma soxna. Su ma neexoon sama kër maa ko moom, ah, sama néeg ngi sama saal, su ma neexoon ma indi fi jigéen. Mais amul kenn benn xarit bu may àndal nga mën a gis ni Xaadim ma ngay dox ci ñàkk fayda. Te pourtant am na ñu ma topp de, Aïssa, ji li ma topp ci jigéen du jeex, mais man maa dul dox ci ñàkk fayda ak loo xamante ni ku ma ci fekk rek may xeeb. Waaw, non, man dama bëgg, xam nga fi mu ne nii dama bëgg jabar ju am diine, jabar ju am palmarès bu rafet, carrière bu palmarès bu rafet, nga xam ni kenn du la mën a duut baaraam ci moom. Waaw, ku am palmarès bu rafet comme man ni ma amee palmarès bu rafet, kenn mënul taxaw ne Xaadim gis nañ ko ci ruq bee caare géej, kenn mënul la ko wax ne Xaadim gis nañ ko ci ruq bee muy koj piis naan gel yi kaay leen wala nangam. Aïssa, boo ma ñëwee sama buntu kër rek nga may fekk. Sama benn fréquentation bi gën a wóor kër Sambay Diop la. Su ma fa nekkul, maa ngi sama buntu kër. Dama bëgg nag jabar joo xamante ni damay jaamu Yàlla ci moom, mu jaamu Yàlla ci man. Xam nga, ba pare ma di ko ma moom moo leen ma tee palmarèsam day lépp day wa day mel ni man. Su ko defee ñuy fel di felaale. Waaw, loolu laa bëgg, waaw. Waaw, non, fi ne nii nag moom li te xam naa ni Pape Abdou Fall la koy ñaani. Waaw.
Kon xam naa ko léegi mu ñëw.
Waaw, te dama bu ma amee jabar, ñaan naa Yàlla su ma ci taawloo ku góor, Pape Abdou Fall la. Bu dee ku jigéen, jabaru Pape Abdou Fall la. Bu dee góor, Pape Abdou Fall. Bu dee jigéen, Pape Abdou Fall. Waaw, ñi ngi ci daal, ñu ngi lewaatoo, ñu ngi waxtaan, ñu ngi lewaatoo. Mais di wax ni Aïcha, àdduna dafa amul solo. Gis nga ñu bëri nag, sama copain yi dañ naa ma da nga war a génn di sax di waxe nii, di am neneen noo waxe, di tàngal, ndax liñ ma def. Waaw, liñ ma wax non, dañ bëgg ñoom ma ci xëpp kaani sama xarit yi ak yeneen booy yi, xam nga. Mais du man, yarewuñ ma noonu quoi. Man li ma metti dinaa ko wax, te li ma doon wax yépp autant ci làmb tey mi ngi ñëw. C'est que nag man dama yàgg a kaas. Xam nga, sooy ut ñi gën a foo, sooy ut ñi gën a bañante mooy làmb. Làmb da ngay gis promoteur bu tëgg combat bi sax, ay moo ay promoteur wala yow Aïssa, ma ne Pape Abdou Fall mi tëgg làmb, ma nekkoon ak moom, nekkaatuma ak moom, may suuxlu pour bisu Pape Abdou Fall échec. Mi ngi fii ci làmb ji, gis ay dañu bañante, bëggante wuñu, bëggante wuñu. Ku ci moo gisoo lii fi am, ay nit dajaloo, ñaata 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 champion ñoo fi ne? Ay nit quelques 10 mbër dajaloo na, ñoom ñooy champion yi, di wax lu dul dëgg, taxaw di ŋaaka nga ak seen bëti protéines yi, nga xam dañoo naan ni protéine ba seen bëti xonq. Ah, moo tax ñu masque sol ay verre. Ah, ku nekk di wax naan lii wala xam nga loolu. Buñ toogoon xeexal làmb, làmb jafe-jafe yi ci ne dafa bëri. Am na suñu rakk yu toll ci ginnaaw, ñu ngi leen di jox ay billets. Billahi, ñu ngi leen di jox ay billets. Am na mbëru deuxième combat buñ nii ñu tëjee làmb ji, combat yi waroon bëri ci combat Ama Baldé bi, ñu waroon bëri ci combat Gaston bi. Ana mbëri deuxième combat yooyu? Seen avance yi jeex na. Léegi fan lañ jëm? Ñii seeni avance xaajul sax, nga bëgg a jël leneen teg ci. Ah, bëgg a taxaw ne yow yaa moom làmb. Doo làmb. Làmb ji ñun ñëpp la. Làmb du kenn nit, du ñaari nit. Loolu moo ma metti ba tax may waxee ni may waxee nii. Te li may waxee nii, chaque jour mbër ñëw sama kër, mbër mu ndaw. Billaahi, chaque jour mbër mu ñëw na man diw écrit nangam laa bokk, waxal ma nangam, def nañ ma ko. Billaahi wallaahi laay sama gars yi. Mais ay sa loolu dafa neexul ci xol. Xam nga ay ponkal yu dajaloo, xam nga ay bukk yu sangoo deru bëy. Ah, loolu dafa ñaaw quoi. Ay bukk yoo xam dañuy sangoo deru bëy di def loo xamante ni naka sudu noonu la. Yooyu loolu moo dul àdduna. Xam nga loolu moo dul àdduna. Gis nga, am na sama benn frère mun Njaay, mën na ma seede, chaque jour bu ñu toogee fii day jékki-jékki gis mbër mu ndaw wax bay wax noonu, danaa ma Xaadim kii ban écurie la ne. Xam nga yooyu yëpp nga xam ni mbër yaa ngi koy souffrance ci suuf te kenn gëstu leen, te ñi ci kaw ñoo doon waroon gëstu. Xam nga Aïssa, loolu dafa neexul ci xol quoi. Loolu rek moo tax nag may waxe nii. Mais Aïssa, contrat yi ñu dagg nii, Yàlla mën na ma jox leen lu ëpp loolu. Metti na ma trop, mais mën na ma Yàlla mën na ma jox leen lu ëpp loolu. Waaw, ma non, xam nga man dama koy kooku nga tudd, dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla, waaw, ndax moom dajul, daj na loo xam man dajuma ko. Xam nga kon moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak président Bougane. Xam nga di leen ñaanal jàmm, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, Yàlla na jàmm di fanaan ci yéen, Yàlla na jàmm di yendu ci yéen. Xam nga ndax man nit laa koo xamante ni am na yoo xamante ni su ko nit defee yaakaar ni man la ko def, defuma ko. Xam nga man ñi topp sama ginnaaw, xam nga laay yërëm, mais pas man, mais ñi topp sama ginnaaw metti na trop. Xam nga mais am na yoo xam gis nga kii ci sama élément yi la bokkoon, kii ngay gis nii muy Gambien. Mais kon am na yoo bëri yoo xamante ni sant Yàlla la, dama koy sant Yàlla. Aïssa, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Lu waay neex nag defal, waaw, mais réew mi moom kenn moomu ko, réew mi ñëpp la, waaw. Mënuñu bokk. Lirou Diane Yéen a ngi may tëkkale ak moom, mais man mënuñu bokk ci benn fan, mënuñu bokk. Xam nga te xam nga moom ba ko bañ ko tuddee turu màgg, ah, caatu yonent bi, bañ ko tuddee sët ci ku màgg, mu jël turam changé ko indi Liiru Jaan, ngay xam ne maag moom bokkuñu. Lu ne nag mi ngi ma koy yàq di gaaruwaale naan sama noon beeg moom no waaw moom noonu la ma def. Mais bi wóor na Yàlla, bu ñëwee fii su ma waxee lu moo tax dinaa ko ñuus. Moo Njaay laa ciy seet ak Babacar bi nekk États-Unis, mais léegi seetatuma ci dara. Heure bu ñëwee fii ne cëpp, su ma waxee lu mu tax dinaa ko fekk ba géejaay ñuus ko. Te nag da indil ñi ko nar a yónni la nar a indil problème, ndax drapeau chef de l'État bi, xam nga ba ñuy dem, ku ci nekk daa la wax ka nga yeboon ci sa oto la nga yeboon ba ngay dem, ñi couplé woon moom, comme moom dafa mën di wax rek. Ah, liiru billahi nar nga leen indil problème, nar nga leen indil problème, ndax man dama nekk nit koo xamante ne Aïcha, ñii mën nañ ma seede, koñ bi yëpp mën nañ ma seede, doxuma ci daray ñàkk fayda. Te lépp lu ma gis ni koñ bi jariñoo na ko rek, maa ngi ciy dox, muy lu baax maa ngi ciy dox, muy lu rafet maa ngi ciy dox. Man ci loolu laa ne, man nekk moo tax ñu def ma ambassadeur du koñ bi. Xam nga kon loolu Aïcha, bu la ko nit defalee ci ab koñ, ab réew ak feneen foo dem, nit ñi fonk la. Xam nga yow boo gisee dëgg rek te waxoo ko rek, xamal ni yow lañ la doon doyee des na. Xëy na dëgg yi may wax nag moom indil conséquences yi, mais Yàlla sama waati wi lor, Yàlla mi nga xamante moo sàkk ñëpp, ak ñoom ña yoroon seeni société jox ma ko, Yàlla ma leen téye bañ am loolu. Man Yàlla moom laay delloo loxo, ndax dama waxoon Baye As Ndaw ne ko dama bëgg li ngay def ci daara yi. Baye As Ndaw du ko man, ma ne ko li ngay def ci daara yi, dama bëggoon ñu dem ci ñu wax ko ba président yi ko di la jàppale. Mu ne kan moo jàppale président? Ma ne ko Yàlla. Mu ne ko Yàlla mi jàppale président la ñuy ñaan Yàlla rek mu jàppale ñu koy mën. Kon loolu laay wax man, ku fi nekk rek Yàllaa la fi teg. Ku am noflaay wala wér-gi-yaram, Yàlla la. Yàlla miy joxe wér-gi-yaram nag, ah, di joxe xéewal, man Yàlla laay del dénk ko samay mbir. Xam nga ak ñoom Pape Abdou Fall yi nga xamante dañoo gore, nekk ay nitu valeur, mën seen nit. Xam nga ak ñoom Kéba ñooñu, xam nga mën seen nit. Xam nga ak ñoom Wally Seck. Wally Seck moo ko waxee dana ma père toogal, loolu dinañ la ko gérer. Loolu rek de set na xol, xam nga.